Baaxul instant yi nii, yoon moom yëpp yàqu na. Non, état moom maa ngi ñaan mu defaral ñu tali bi balaa ngay indi loo xamante ne lu ñuy sonal. Defaral ñu loo xamante ne loolu la ñu bëgg, parce que yoon bi moom baaxul fu mu toll nii, te ñun amuñu oto yoo xamante ne oto yu baax. Loolu mooy problème bi.
Ziguinchor, entrée bi fii, boo génnoon léegi-léegi nga fekk fa policier. Boo demee balaa nga yëg pont Émile Badiane, da nga fay fekk gendarme. Boo génnee gendarme pont Émile Badiane, balaa nga egg Tobor, ci entrée Tobor, da ngay fekk foofu gendarme. Nga jógee foofu dem Bignona, di nga fa fekk gendarme. Et Tandjem nga fekk gendarme, nga dem Diouloulou fekk gendarme. Ak côté frontière bi, c'est la même chose, parce que boo eggee Diouloulou, yaa ngi dem au delà de Diouloulou, fan ngay dem? Frontière ngay dem.
Commerçant yi ñu fekk ci gare routière bu Ziguinchor di ko rafetlu, waaye ñoom it ñu ngi ñaan nguur gi mu teg ay jéego yu ëpp bu ni mel.
Mais sant Yàlla, business moom dina dox, mais li ñu ñaan nag, ñaan Bissau ubbi, ndax Bissau dafa bokk ci gare routière Ziguinchor, ndax Guinée ak Sénégal yëpp benn la.
Suñ mbir dina gën a baax daal, mais ñu ngi ndax boo xoolee Bissau yi ñooy dem Gambie, Gambie yi ñooy dem Bissau. Waaw, su ko defee daal, ñu ngi sant président, di ko ñaan nag mu tijji Bissau, ñu waxtaan ak waa Bissau, ñu tijji, su ko defee ñu mën a liggéey, ñëpp am jàmm nag.
Ndaxte su fekkee ubbi nañu frontière diggante Sénégal ak Gambie, safaan wa mooy nekk ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau.
Maa ngi leen ko doon junj sànq bi ñuy door yi la jotaayu xibaar. Mbokki, Union nationale de la pêche artisanale du Sénégal, ñoom ñooñu nag jàpp nañ ne licence de pêche yi nga xam ne ñu ngi koy joxe moom moo waral ñu bëri ci ndaw ñi nag di wutali réew bu tugal, di ko jaarale ci li nga xam ne moom moo di gaal locc yi. Naka noonu itam ñuy sàkku ci nguur bu Sénégal mu gën a am ak taxaw seetlu, waaye itam dakkal licence de pêche yi nga xam ne ñu ngi koy faral di joxe. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ci reportage.
Ëmb pêche artisanale, li mu bëgg dafa leer, mooy ànduñ ak kuréel yi nga xam ne moom la ñu duppee CAP ci lu jëm ci wàllum licence de pêche yi.
Daa am benn kuréel goo xam day wër si dëkk bi naan daa ànd ak suñu kuréel muy UNAPAS, te ànduñoo ak moom tey, ànduñoo moom ëllëg.
Ñi di yëngu ci wàllum napp gi di ñaax kilifa yi ñu ajandi te tamit arrêté li nga xam ne moom mooy licence de pêche yu ñuy joxe.
Bato yi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo ñu teg coono bi ñuy dundi, ñàkkum jën si géej gi ñoo ko waral. Dootuñu nangu tamit aussi benn bato ñuy tëj suñu finaan di leen bàyyi ñuy fanaan si géeju Sénégal. Dootuñu ko mën a nangu. Te li nga xamante ne mooy licence de pêche, képp koo xamante yaa ngi koy dox pour ñu may la ko, ñun ànduñoo ak yow tey, ànduñoo ak yow suba.
Ñoom ñu yokk di xamle ni li géej bi yàqu ak anam bi nga xam ne tamit noonu la ñuy nappee tax na ba tey jii nii ndaw ñi Barça wala Barsaq la ñuy tànn.
Ñun ñoo yor askan wi, ñoo leen di jox jën yi ñu soxla. Buñ demee ba tey bay jooy ñàkkum jën, clandestin yi di dem Espagne du fi dakk. Tant que jëlewuñ fi ba tey, clandestin yi dañuy dem, dañuy gën di yokku, nit ñi dañuy gën di dem Espagne, parce que coono yi ñuy dund ci secteur bi ñun ñoo ko xam.
Union nationale de la pêche artisanale di xamle ni dina gën a dugal loxoom ci xeex bi, ndax li ñu bëgg muy luy meññ ci géej gi ñu aar ko ba mu amal askan wi njëriñ.
Abdourahmane, lu ni mel xam nga ne dafa gën a takkarnaasi ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ndaw ñi, ba tax itam jiit bu bokk moomeel bu Morolan ak itam directeur bu centre bu formation professionnelle ca woowule diwaan bëgg a tàggat ndaw ñi, waaye itam gën leen a ñaax ñu toog fii ci réew bu Sénégal, am fii li nga xam ne rek moom moo di seeni ay teraanga. Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Ñi nag ndaw ñi da jamono yi nag ndaw ñi dañuy faral di jëlaat nag gaal yi, looco yi, di tëmb ci waax yi ngir dem Espagne. Mu fës lool jamono yi ak yeneen ndaw ñi nga xamante dañuy jóge fii ci Morolan di dem ci dëkki taax yi ngir mën a am xëy. Loolee nag tax na maire Morolan ànd ci ak ay partenaires fas yéene koo dakkal, nësër ay programme yoo xamante ni tàggat leen ngir ñoo mën a am xëy.
Xale Morolan tey, xale yu jigéen lañ dañ leen defal formation ba pare ñu defal leen subvention pour que xale yi am seen métier, toog fii Morolan, bañ a dem Dakar, waxtu naa dem Espagne. Je pense que il faut que ñun ñëpp Sénégal, bu ñu fekkee ne bëgg nañu Sénégal émergent, il faut que gox bu ne émergent. Émergence bi nag mun ñu ko am tant que xale yi tamit amuñu lu ñuy jàpp.
Directeur bu centre de formation professionnelle bu Morolan nee na nag lii lu baax la ci dëkk bi, ndaxte buñ leen tàggatee, gunge leen ngir ñu amam xëy, dina tax ndaw ñi mën a toog ci dëkk bi.
Ñun aussi dañ leen di accompagner ci initiative, ndax dañoo fekk maire boo xam ne politique am mooy waxatuma la Europe sax di jël gaal di dem, waaye dem Ndakaaru sax di liggéeyu comme bon wala apprenti ak leneen, loolu lu métti maire la. En collaboration avec 3FPT ak kuréel bi ñuy wax le cluster, signé nañ quatre cohortes en horticulture de 40 muy 160, signé waat quatre cohortes de 40 en transformation fruits muy au total 320. Ndax fii bu ngeen xoolee, tool la boo xam ne ci biir tool bi am na poulailler bi abrité 1000 sujets, am na foo xam ne ay nag la, am forage lu am solo.
Ndaw yu Morolan yi daanaka ñu ci bëri nag wuyu si nañ ci tàggat bi. Buñ ci noppee ñu mën a am métier, mën a yëngatu. Ñenn ñi sax daañu mën a xawal seeni entreprise ngir am lu ñu suturlu.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel la. Ñu wax ci leneen ginnaaw itam ab pëccxoo woo xamante ni nemmeeku nañ ko ca diwaan bu Tiwaawan Pël, ñi nga xam ne dañoo loru tey itam ñu daal di daaneel seen i ay makkaan. Mer bu futt la ñu def ginnaaw bi dogal bi nga xam ne gouverneur bi daal dina koy jël, te itam di xam ne rek ma nga fa nga xam ne fa la taxawoon boobaak léegi. Dañuy teewlu Pape Khali Guèye, moom moo yoroon kàddu ko boobule collectif. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Ñu jaar fi ñu war a jaar aussi, déposer en tant que ay citoyens sénégalais, jaar ci voie bu normal, déposer suñu autorisation presque 8 jours. Déglu leen, déglu leen, jàpp nañ ni même bu fekkente ni duñ ko autoriser, waroon nañ ñu wax ni dans 48 heures wala 72 heures ñu wax ñu que ni marche bi kat duñ ko autoriser. Mais xamaluñ ñu loolu, dañ ñu bàyyi ba le jour ji même ñu woo ñu ni ñu marche bi duñ ko autoriser. Njortu naa ni bu ko état bi gaawul régler, dina am dem, dinañ dem beneen étape bu gën a kawe bi, parce que victimes yi tey naam que traîné nañ ak ñun, état bi traîné nañ ak ñun, di ñu dig recensé ñu war ñu fay impense, gisaguñu dara 3 ans. Victimes yi egsi nañ ci étape boo xamante ne mënatuñoo muñ dara, te liñ ñu jox tànnaluñ ko suñ bopp. Encore une fois, ñoom état bi ñoo bind seen kayit, ñoom état bi ñoo ñëw identifier fi ñu jox muy 20 hectares yi, ñoom état bi aussi tamit ñoo ñu autorisé que ñu liggéey le temps que kayit yi di ñëw. Man dama jàpp ne benn lobby boo xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw président Macky Sall di lobby, di jël ronkoñu baadoole yi di ci siim seen i cere. Benn lobby boo xamante ni tey ñoo taxaw ci Sénégal bëgg a def seen bopp ay milliardaires ci kaw baadoole yi. Te nañu xam ni fii ci Tivaouane Peulh, fii suñu maam yi ñoo fi nekk, doon fi bay, doon fi sàmm. Ñun képp ku fi war a dugg, jàpp naa ni suuf si da nga war a ñëw ñu jox la, mais ñoom duñ ñu wër ndomba ñëw di titre suuf si nu mu leen neexee. Fii titre yi fi nekk yëpp benn baaxu ci, parce que suñu suuf la.
Victime yooyee na nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca département bu Tëngéej, ca njiit bu FRAPP France Dégage nag ne leen bu ñu bàyyi benn yoon dina leen indil ak njàpp ndalam. Naka noonu itam muy sàkku rek ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne nag jamono yi xeñ nañ leen ngelaw lu féex te itam ñu bokk ci wowule collectif. Ñu teewlu ay kàddu Guy Marius Sagna, Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ñoom ñoo ko taataan ba tey.
Dañoo jàpp ne dafa jot tey jii nii, ndaxte samba ba yooyu di caxat-caxatee suñu suuf, samba ba yooyu di tëj suñu di toj suñu kër, dañoo bëri doole loolu. Li tax ñu gën a bëri doole mooy dafa mel ni président de la République, état du Sénégal daf leen di jàppale ak gendarmerie am ak police am ak l'armée am. Léegi nag faw ñu def benn say boo xam ne duñu mën ci ñun dara, te président Macky Sall dinañu delloo tey mbaa suba suñu 20 hectares. Say boobu mooy lan? Mooy waa Tivaouane Peulh nañu ànd ak waa APIX, waa Tivaouane Peulh nañu ànd ak waa Tosyali, waa Tivaouane Peulh nañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les victimes des inondations, waa Tivaouane Peulh nañu ànd ak ñëpp ñi nga xam ne fii ci département bu Rufisque ñu ngi leen di noot. Moo tax nag li nga xam ne moom la ñuy wax préfet bu département bu Rufisque, commandant de brigade gendarmerie bu Rufisque, mooy mu féexal, mu libéré ci nu mu gën a gaawee suñu juróom wala juróom benn mbokk yi nga xam ne dañ leen téye. Nañ leen bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndaxte seen place du ci maanaam brigade de gendarmerie. Foofu place su samba boy, place su woyu, place su bandi, place su ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc suufu askan wi, foofu ñooñu mooy seen place. Donc bu ñu buggee tere, nañu tere aakimoo suuf, nañu tere caxat-caxatee suuf, nañu tere les démolitions de maisons. Ñi ñu war a jàpp nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ak fonctionnaires yi nga xam ne ñoom ñooy complice u samba ba yooyu.
Aywa mbokk yi, ñu wax ci leneen. Mu mel ne nag Sonacos noppi na ngir rek ñu daal di yokk njëguk kilogramme bu gerte gi. Du samay kàddu, ki ko xamle di directeur général bu Sonacos, moom Modou Diagne Fada. Teew ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé ak Faly Gueye.
Sonacos tey bu état bi xëyoon ne Sonacos ren yow bokkoo ci campagne bi, bàyyil rek chinois yi jënd wala bàyyil rek indien yi jënd, 30 dërëm duñ ko jëndee kilo bi. Li tax kilo bi àgg foofu mooy xam nañ ne Sonacos a ngi fi. Donc Sonacos mooy réguler le marché. Bu Sonacos tëjoon rek ne ren bokkuñu ci campagne bi, bu ñu leen bàyyee gan ñi dong, ñu bàyyi leen ak baykat yi, du ñu jënde 30. Nag ñun tamit nañu def ndànk. Sonacos la mu waxoon démb moom lay waxaat. Moom bu doon bu sañoon moom Sonacos ñu yokk njëg gi ñuy jëndee.
Ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci même réew. Mbokk yi, jàppale ne ni ki démb amul kenn benn doomi aadama woo xamante ni nag daal na ñàkk bakkanam ci jàngoroy Covid 19. 24 ci ay cas positif la ñu am, 11 ci ñoom di ay cas contact, ñetti cas importé la ñu am, 10 cas communautaire di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañ jàngoroy coronavirus te xamuñu rek fan la ñu ko jëlee. Ñu wax ci leneen mu di bilan mi parcours nag bi nga xam ne dal na xel ñi ko xamle di waa LISCA, ginnaaw itam ci ay soxna yoo xamante ni daal nañ leen di saytu, xool li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram ci li nga xam ne moom la ñu yëngu boobu ba tey. Jàpp na ne li nga xam ne am nañ ko ci dal na xel. Dañuy teewlu ko nga xam ne moom moo jiite LISCA di Fatma Guenoune. Fat Bintou Konté ak Mohamed Saoudien ñoom ñoon taataan ay kàddoom.
Octobre Rose commencé ba tey jii, ñu ngi ci 2205 jigéen yu ñu seet. Donc joxe nañu 1000 bon yi nga xam ne pour jigéen yi nga xam ne dañu bëgg def. Xam nga déjà ñi ñu gis dara ci sa ween, dañ lay may mammographie gratuitement. Léegi ñu orienté la hôpital Dantec pour docteur yi seet la. Suñ la seetee, dinañ la jox bilan bi nga xam ne moom la ñu war a def. Bilan boobule nag dafa am coût. LISCA dina leen jàppale bunge malade yi.
Mbokk yi, jàppale ne ci atum 2013 ba suñu jon yàllaay tey nag, ASP yi nga xam ne daal nañuy sóobu ci police, gendarmerie ak itam administration yi bari na. Ki ko xamle nag di secrétaire général bu ministère de l'Intérieur. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Police ñi ngi gendarmerie, parce que niñ leen tuddee agence d'assistance la. Assister mooy jàppale. Dañu demoon police ak gendarmerie di jàppale leen ci yenn postes yi pour liggéey bi gën a dox. Am na ñoo xam ne bu ñu fa nekkee nag, bu concours ñëwee dañ koy def. Yàlla def am nañ ci ASP yu réussir police, am nañ ci ASP yu réussir gendarmerie, am nañu ay ASP yoo xam ne sax def nañ École nationale d'administration. Am na ku ci nekk diplomate, ndaxte boo amee master 2 nekk sénégalais, mun nga présenter wu à des concours, ñu def concours yu jàll. Donc ñi ngi fu ne, ñi ngi def lu ne, mais am na ñoo xam ne nag defaguñu concours wala amaguñu yenn diplôme yi. Ñooñu moo waraloon tey ñu daje fi pour fet fu ñu leen di dugal ñu toog liggéey fa. Si le ministère de l'Intérieur dina si jël, force d'armée aussi dina jël. Naka lañ koy defee ak ñaata lañ ci jël, kooku mënu ma ko wax fii, mais ce qui est sûr que le ministère, parce que am nañ fa solo. Am na sax ku fi proposé, mooy préfet de Mbour, mu ne charte de la déconcentration bi ngeen di dégg président signé ko bu yàggul, nee na maison de service public yi ñu ciy waaj a def, dinañu proposer ministre de l'Intérieur naka la ñuy jëlee ay ASP ñu nekk fa, nekk les animateurs principaux.
Maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door yi la jotaayu xibaar. Li tukkee ci même réew wutali réew bu Guinée Conakry nag, ginnaaw ab taxaw seetlu bu ñu xayma daal nay jege lu tolloog 70 milliards, 73 milliards ci suñu ay koppar. Mu mel ni nag li nga xam ne moom moo di échange commerciaux yi nag ci diggante ñaari réew yi lu am solo la, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu agence bu promotion des exportations, docteur Malick Diop. Alxasan Ba ak Jaafara Ba ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Ñaari réew la yi nga xamante ni dañu bokk histoire, Guinée ak Sénégal. Conakry nekk ab partenaire boo xamante ni partenaire bu ñu bàyyi xel la ci wàllu njënd meek njaay mi, li ci mel ni fer, acier, ay produits yi nga xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci napp gi wala sax ci mbay mi, ñu koy yóbbu ca Guinée. Boo ko xayma, 100 boo jël ëpp na 73.
Ñu gis que ne jënd ak jaay bu am solo la. D'abord benn, su ñu jëlee Sénégal, bu fekkee ne dañu naan exportation yi nga xam ne li meññee fii wala li ñuy defaree fii, jëlee ko fii yóbbu ko bitim réew, Sénégal lu ci bëri, boo jëlee 100 pàcc, 40 yi ñi ngi koy def ci biir Afrique, mais surtout zone bi ñu koy def mooy 16 réew yi nekk ci zone CEDEAO. Ñooñu foofu lañ koy ëpp li ñu koy defee. Pourquoi? Parce que dañu signé ay accords sur le plan communautaire yoo xam ne dañu yombalal jënd beeg jaay bi. Léegi ñu jàpp lenn, ñun Sénégal, liy jógee fii ñu koy yóbbu bitim réew, yóbbu ko Guinée, xaalis bi di dellu si Sénégal 73 milliards virgule 96. Ñu jàpp également ne Guinée, li muy produits yi jógee Guinée di ñëw Sénégal nag, yooyu bëriwul, yooyu daanaka juste 1 milliard la.
Ci wàllu lu ñuy séentu Surtout ci réewu Sénégal, nekk na loo xamante ni kawe na lool ci wàllu koom-koom.
Li ñu bëgg tey, te loolu sax mbas mi wone na ko, li ñu bëgg mooy Afrique ñu mënal suñu bopp. Moo tax ñu signé accord yi nga xam ne moom mooy zone de libre échange continentale. Léegi nag accords yi, président yi signé nañ ko, waaye lépp li ñu naan mise en œuvre, naka lañ koy doxalee, loolu tamit ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey. Waaye bu ñu ci liggéeyee ba mu am solo, bu ñu jëlee réew yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk loolu, 40 ak 54 lañ, te ñu ngi ñëpp ñu ngi ci biir Afrique. Donc loolu bu yokkoo bu baax, Sénégal dafa bëgg a nekk ci réew yi nga xam ne moom mooy genre carrefour yoo xam ne échange yi foofu lay nekkee. Donc bu loolu amee, suñu échange yi, suñu jënd ak jaay ak yenn réew yi dafay gën a yokku. Noonu lay def ci Guinée, noonu lay def ci Côte d'Ivoire.
Xam ngeen ni àdduna bi mu ngi dund li nga xamante ni moom mooy mbas mi, nekk na li nga xamante ni gàllankoor na bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy njënd meek njaay mi, surtout ci àdduna bi. Wante fii ci côté Afrique ressentir nañ ko, wante ci wàllu xayma gi amut leen loo xamante ni wàcc na wala yéeg ba ñu mun ci bàyyi xel.
Jërëjëf Alxasan Ba ci boobule reportage. Ñu wax ci leneen, wax ci weneen itam dëkk woo xamante ni xam ngeen ne ni ki ëllëg la palum njonganteeg njiitu réew mi ca diwaan bu Guinée. 12 ci ay candidat ñoom ñoo fas yéene sëgg samp seen ay ndënd. Ginnaaw itam rédaction bu Télévision Futurs Médias bi mu leen xamleeg Alpha Condé ak Cellou Dalein Diallo, niki tey ji nag daañu sëggaat ci 10 candidat yi nga xam ne ñoom ñoo samp seen ndënd ngir rek ñu xamale leen ak yooyu la jëm. Mame Biram Diouf moom moo def tënk li ñu seetaan.
Il bokk ci élection présidentielle bu Guinée bi comme les deux autres challengers Alpha Condé et Cellou Dalein Diallo remporté la présidentielle. Ousmane Kaba pour commencer, 65 ans, le leader du Parti des démocrates pour l'espoir, opposition, ancien proche du président sortant, il est économiste de formation, ancien.
Ñu bokk ci élection présidentielle bu Guinée bi di xëccoo kon ak président sortant bi di Alpha Condé ak kii di Cellou Dalein Diallo. Ñu doore kon ak Ousmane Kaba ma nga xam ne ni moom am na toll ci 65 at, bokk ci opposition bi, doon leader Parti des démocrates pour l'espoir. Moom nag jot na jege lool kii di Alpha Condé, waaye doon na économiste de formation, ancien ministre. Ñu waxit ci Ibrahima Abbé Sylla ma nga xam ni mooy président parti Nouvelle Génération pour la République, am lu toll ci 69 at. Moom nañu formé ko ci ingénierie électrique, moo jotoon sax présenté wu ci atum 2010. Abdoul Kabélé Camara moom mu ngi am ci lu toll ci 70 at, doonoon ministre des Affaires étrangères, waaye it avocat bu Alpha Condé ci atum 1998 ci élection présidentielle ba nga xam ni sax amaloon nañ ko ci gannaaw gi. Kon mu nekkoon avocat loolee ne woon ci reñu général Lansana Conté. Abdoul Kabélé Camara moom mooy leaderu parti Rassemblement guinéen pour le développement bi ñu taxawal ci atum 2018. Ñu waxit ci candidat bi di Makalé Camara nga xam ni jot naa doon ambassadrice bu Guinée ca France ak ci Sénégal. Moom it jege woon lool kon kii di Alpha Condé, waaye it mu doonoon it ancien ministre. Beneen candidat di Makalé Traoré, moom nag it bokk na ci ña nga xam ni ñu ngi xëccoo kon lii di njiitu réew mi foofee ca Guinée. Mu jotoon doon directrice bu campagne bu Alpha Condé ci atum 2010. Moom nag juriste la, doon économiste, jiite Parti de l'action citoyenne par le travail, PACT. Ousmane Doré, ancien haut fonctionnaire bu Banque africaine de développement waaye bu FMI, doonoon ministre de l'économie. Moom mu ngi juddu ci atum 1957, jiite Mouvement national pour le développement. Bouya Konaté am lu toll ci 40 at. Moom nag homme d'affaires la, spécialiste ci secteur automobile. Moom nag moo jiite Union pour la défense des intérêts républicains. Mandiouf Moreau Sidibé moom nag médecin gynécologue la, am lu toll ci 69 at, doon candidat bu Alliance des forces du changement. Abdoulaye Kourouma doon député ci weeru mars bi ñu génn, moo jiite Rassemblement pour la renaissance et le développement. Jeexalee ko ci Laye Souleymane Diallo, doon homme d'affaires, am lu toll ci 37 at. Moom nag mooy chef du Parti de la liberté et du progrès.
Jërëjëf Mame Biram Diouf. Mbokk yéen itam jàppale ne la nga xam ne moom mooy tukkee ci yooyu élection, dara du leen ci umpe bu ngeen jàppee Télévision Futurs Médias. Daañu amal itam ay waxtaan yoo xamante ni rek daañ ko jagleel li nga xam ne rek moom moo di palub jonganteeg njiitum réew mi ca diwaan bu Guinée. Ñu jaare fa itam daal di buur yi la jotaayu xibaar. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Kenn dal ak jàmm.